Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri li amri wa lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñi nga amati mbégte bu baax seen mbokk waa Islam Pro. Tey nag ñu indi thème bu am solo te am doole lool ci julli, ñu koy woowee taaya, tashahhud. Taaya nag bari na nu ko nit ñi defee te mu wute, te lépp doon lu suñ borom nangu. Da dina daa nekk sunna su am doole soo xam ne lu mat a bàyyi xel la, tey lu mat a jàng la. Suñ jamono ji nag bari na ñoo xam ne xëy na ñu ngi julli ngir seenu ñàkk jàng, waaye seenu ñàkk sori, waaye seen xel mu naqari. Waaye tey nii ma la koy jàngale, incha allahu rabbi, boo ci taxawee te góorgóorlu ci rek, suñ borom dana la ci dimbali. Kon lan mooy taaya ak naka la ñuy taaya la ñuy njëkk a wax, ak nan la ñu war a taaya. Dañuy wax lan mooy taaya ba pare doo ko wax nag taaya gi nan nas las koy dugale ci biir julli gi. Bu dee waxtu suba la, nan nga taaya gi noo koy dugale, bu dee waxtu tisbaar kazalika, tàkkusaan, timis, gee, ñoom ñëpp ñoo yem, waaye bu ci nekk rek am na nu taaya gi ñëwee, am na sax yu ci nuru, waaye taaya gi du soppeeku, waaye fa nga ko war a defee mooy soppeeku. Kon taaya moo di lii: danga naan attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu wasalawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin, ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu rek mooy taaya. Li nga xam ne moom lañ ci yokk nag, moom lañu woowe salaatul Ibrahim. Day ànd ak taaya gi, waaye lépp lépp rek taaya lañ koy tudd, waaye day ànd ak taaya gi. Loolu moo di allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahima fil alamina innaka antal hamidul majid. Loolu mooy salaatul Ibrahim, li tàmbale allahumma salli ba innaka antal hamidul majid. Loolu nag boo ko mënut, boo jógee ci taaya gi ma la njëkkoon a wax rek, mën ngaa julli ci yonente bi, nga julli julli goo mën a mën ci yonente gi rek, loolu lañ ci taamu nga def ko, suñ borom dana la ko nangul. Bu la neexee boo taayee ba pare rek nga ne allahumma salli ala Muhammad, def ko mu remplacer salaatu Ibrahima, waaye salaatu Ibrahima moom lañ ciy gën a taamu. Waaw, nga xam ne kon taaya gi ma la wax nag, bu doon da ngay julli suba, boo jullee benn rakka ñaar dem ba toog ba nooru sëlmal, da ngay tàmbalee attahiyaatu gi ma la wax, teg ci salaatu Ibrahima wala salaatu Muhammad goo def, daal di sëlmal. Bu dee julli tisbaar moom, boo jullee ñaari rakka, boo toogee booy taaya, boo tàmbalee attahiyaatu du foofu moom doo def salaatu Ibrahim. Salaatu Ibrahima yaa ngi bàyyi ba rakka bu mujj ba ca sëlmal ga googu ngay tàmbaliwaat nag attahiyaatu bay bëgg a pare, tegaat ci salaatu xalal Ibrahima gi, boobu lépp lépp ngay wax. Nga gis ne timis bu ñëwee moom ci ñaareelu rakka bi moom it kazalika salaatu Ibrahima bi du ñëw. Toujours rek salaatu Ibrahima ci rakka bu mujj ba da nga koy defee. Bu dee da nga am ñaari rakka, taaya la ngay def, boo xam ay ci ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fa ngay yem, doo jàll ci allahumma salli ak yooyu. Loolu ci rakka yu mujj rek lañ koy defee. Kon timis ci rakka bu mujj ba. Bu dee gee mook tisbaar gi ñoo yem moom, boo jullee ñaari rakka nga taaya attahiyaatu ba fi ngay seedee ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nga yem foofu noonu. Boo demee boo julliwaatee bay egg ci ñeenteelu rakka ba nag, nga tàmbali attahiyaatu ba ñu taaya bi di jeexee, teg ci salaatul Ibrahim wala salaatul xala nabi goo man di man. Lu leer la. Bu ko defee danaa leen dugalal ay texte ak i image, gis ngeen ko, boo leen ko liiree ngeen gën a comprendre li ma wax. Bu taxul mu dugg seeni nopp, am ngeen rakk, am ngeen xarit, wala am ngeen dëkkandoo ku leen mën a dimbali. Jar na sax nag dugg ci daara eggale ngeen jàng, xàmmee seeni farata ak seeni sunna, ndax loolu jullit bu ci nekk war na ko xam. Subhaana rabbika rabbil izzati xamaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.